Léegi konte série bi jeex na, kaay leen ñu commencé kaay yi. Papa Kheucha ay temps daan nañ ko dégg mu naan dis-moi un expert avec un grand A. Na ñëw wax ñu A boobu fan la ko jëlee. Loolu noonu dafa war a leer de gars yi, A boobu fan la ko jëlee. Ki nga xamante ne moo di Dieynaba Tall dafa ëmboon, mais ëmb fan la mujjee ba léegi ñun gisuñu biir. Gars yi, loolu yëpp war nañ koo lijjanti wala ñu andil ñu suñu saison 2 ci lu gaaw a gaaw. Fa la ma yem nag. T-shirt pulaagu yi nii disponible na, am nay t-shirt pulaagu, am nay t-shirt yi nga xamante ne dama la ci defal tengaade, ma defal la ci sa tur. Xam nga bu fekkee soxla nga si pulaagu bi wala nga soxla si bu am tengaade ba pare am sa tur bi, da nga may contacter, sama numéro dinaa la ko afficher foofu, nga woo ma, ma jaay la si t-shirt yi, maa la koy andil ba sa kër. Tout partout à Dakar nag. Bu fekkee nag ci sous région yi nga dëkk boobu moom da ngay fay lii nii transport. Ki démb daal Yàlla dafa dogal ni série Bété Bété ay jàngat kese lañ ci am. Bu fekkee seetlu ngeen jàngat yi sax, am na ñi nga xamante ne émission série bi kese la ñuy topp, mais duñ topp leçon de morale yi. Imagine toi benn géwél wala benn law bi nga xamante ne chef d'entreprise la, embauché benn gi nga xamante ne moo di géer ki nga xamante ne buñ tesee si xew moo ko war a may. Après géer boobu noonu naan tey ji du may doomam géwél, affaire boobu noonu dina doon benn affaire bu doy waar. Loolu la waa ji di jéem a expliquer fii Amadou Sow. Affaire bu graaw graaw la, xam naa ne détail boobu bàyyi leen ci xel, mais détail bu am sens la, bu am solo la, te mu ngi fii si suñu société bi bëri na fi. Li ñëpp doon xalaat 2 weer ci ginnaaw wala ma ne ay semaine ci ginnaaw, loolu la ki nga xamante ne moo di Mambu Jigéen wax Père Ndiaga Thiam, maanaam ki nga xamante ne moo di Juma Thiam seex la, mais xamuñu ban seex la. Mais xaw ma ndax yéen a ngi fàttaliku benn jour Nogay ñëw na ci place ki nga xamante ne moo di Mambu Góor, mais ba muy ñibbi Mambu Góor mu ngi am lu mu doon wax naan kii nii xaw ma la su ma ko gisee yenn affaire yi, maanaam comme nu Juma Thiam di mel si moom noonu la Nogay di mel si moom. Xaw ma ne yéen nu ngi seetlu genre wax yooyu noonu mooy ci mbaar ma affaire yooyu quoi. Série bi daal saison 2 bi, non, saison 2 bi war na am nag, billaay. Xaaral, raison yu bëri après dinañ si ñëwaat ci yeneen vidéo lu tax saison 2 war a am. Ma ne ko ci ba léegi waa Bété Bété laay waxal, saison 2 bu fekkee amuñu scénario, mënuñoo bind, nañ ñëw ma bindal leen série bi. Série bi dafa jekk ba pare. Diggante Papa Kheucha ak ki nga xamante ne moo di Ami Mbaye, diggante bu war a mën a nekk la. Makhoudia Tall dafa war a ñàkk. Képp ku ànd ak man ci diggante bi, laal ma ko ci commentaire yi ñu waxtaane ko. Ma ne ko ci beneen cas amati na de, Paco mi saison 2 bu amee mbaa du ci doon dof. Ah, loolu ragal naa ko, ndax Paco nu mu bëggee Chacha ba pare Chacha xaru wala moom si boppam mu nar a xaru, yaayam ñàkk, moom mu ñàkk, famille Mbayeen yëpp ñàkk nag. Loolu rek laa leen di bañal nag, warul nekk. Ma ne ko ci sak yaay ak sak bàjjen lii nii rek la ñuy rêver ci seen doom. Xale jigéen, encore une fois bi mooy troisième fois mooy wax ak yéen, du ma ci waxaat nag, dinaa ci gëj a waxaat de. Téye leen seen bopp bañ may leen ngeen dem sëy, toog leen seen pooj yaay. Encore une fois bi mooy sama dernière kàddu ak yéen nag, du ma ci waxaat. Ki nga xamante ni moo di Juma Thiam woon Kheucha di ko wax ni Ndiaga Thiam d'accord na seen diggante, mais saison 2 bu amee, est-ce que Ndiaga Thiam du bañaat diggante bi ci lu mu xam ne ki nga xamante ne moo di Juma Thiam dafa amoon seex? Loolu noonu kaa la de, kaa bu ñu war a traité la. Saison 2 bi dafa war a am rek, loolu moom c'est forcé. Ma ne ko si bu caaxaan jeexee nag ci série bi, diggante Fatim Thiam ak Marème Sall, kan moo ci gën a bon? Kan rek si ñoom ñaar moo ci gën a bon? Ngir Yàlla wax leen ma ko ci commentaire yi. Man mënumaa comprendre seen degré bonaay quoi. Ku nekk mu ngi jéem waxal sa moroom lu bon. Ki nga xamante ne moo di Fatim Thiam, lu mu xam ni mënoon na ko nëbb, mais ki nga xamante ne moo di Père Ndiaga Thiam ndakate moom tamit xamoon na ko bu yàgg, ndakate loolu la doon junj paa bi. Imagine toi tey ji lii tamit beneen leçon de morale la, leçon de morale bu graaw a graaw. Imagine toi yow nga nekk géwél, ah, géer bi jóge fële, maanaam yow sax nga nekk géer, ah, ne doo may sa doom géwél, te géwél bi moo jël sa rein may la. Ci të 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 kaa boobu kaa bu ñu war a traité la biir Sénégal, ndax affaire yi dafa bëri. Waxuñu tamit law bay jóge fële ne ñoom ak Amadou Sow ñoo bokk. Marème Sall gënati dof, Marème Sall day dee, day xëm, day dof. Loolu moom xoolal saison 2 moom faaw mu am quoi, ñu xool gàcce bii, gàcce bi xam naa ne ñi ko bëggal bëri na. Loolu moom Sénégal fii xam naa ne ñi ko bëggal bëri na, surtout ma tëgg yi. Tëgg yi xam naa ni eenal nañ Marème Sall, ndax Marème Sall sonal na leen. Fin de saison, ndeysaan, fin de saison, saison 2 Yàlla nañu fekk ñun ñëpp yaa ma gën a xam. Ñu jublu nag ci Cœur brisé, ndax Cœur brisé maa ngi ci gis ay affaires yu graaw, maa ngi ci gis ay affaires yi nit ñëw di ruumandaan nii. Non, Maas ak ki nga xamante ni moo di maa Demba, non, préparé leen loolu kaa la.